Yi tamit gis nañ ko nga xam ne lan la def ci réew mi, wala tamit coow li nga xam ne ay kàddum jur na ko, muy Badara Gadiaga. Invité woon nag Amadou Ba, ñuy wax ci mbirum loi d'amnistie xale yi nga xam ne Amadou Ba ne ko yow pourtant ñi doon taal en 2011, yow ya àndoon nga ak ñoom te boobu waxoo. Léegi 2024 tey nga bëgg a ŋàññi ñi ak yooyu noonu. Coow la daal, maanaam wax ji fa la dooree, mën naa ne par la suite nag Badara ne ko li nga wax amul, dem ba wax sax ci leader am di Ousmane Sonko. Naka nga jàngatee kàddu Badara Gadiaga vis-à-vis d'Amadou Ba et son leader Ousmane Sonko?
Waaw, tout d'abord mu nekk ay kàddu yoo xam ne maa ngi koy ñaawlu comme sénégalais yu bari ni ñu koy ñaawluwee. Mais Badara, pour man, Amadou da ko piégé.
Da koo piégé.
Waaw, da ko piégé ndax bi ma gisee, waaw, bi ma gisee seen kii bi ma gisee, waaw, waa ji Mbaye Touré la tudd, Mbaye Touré. Mbaye Touré ki ma wax ci Khalifa Sall dama Mbaye Touré la tudd, Mbaye Touré, waaw, Mbaye Touré, voilà, dañoo, waaw, Mbaye Touré. Loolu moo tax laa doon seet boobu ba léegi, dafa sama fàtte woon tur bi. Waaw, Badara, pour man am da ko, ndax bi ma gisee coow li ba pare, sama xel dafa dem ci Sidi Lamine. Sidi Lamine, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma
dolli ko leer. Si ndeysaan Sidi borom xam-xam la woon. Dafa ne booy xuloo sa wujju, mu ne jarul ngay wax wax ju bari, ne ko li la naqari rek teguma la ko. Nee na boo ko nee li la naqari teguma la ko, après boo ko bàyyee moom dina wax yëpp li nga bëgg a dégg. Waaw, dina ah, da ngaa foog ne loolu la, ah, da ngaa foog ne sama yére bi ma sol démb xanaa moo tax, ah, da ngaa foog ne démb añ bi ma togg mu neexut moo tax nga ne dégg, moom dina la waxal lépp. Amadou Ba noonu la def Badara Gadiaga.
Ah bon?
Waaw, noonu la ko def. C'est-à-dire que da ko dugal ci benn créneau rek, waa ji départ léegi mu bàyyi ko parole bi nag.
Ah, ndax Amadou Ba maa ngi gis mu ànd ak benn calme boo xam ne calme bu jéggi dayoo sax.
Déggoo li mu la wax, xam nga Xam nga Badara dafa wax a wax a wax a wax a wax ba finalement lenn rek la waroon wax mooy « je préfère me taire ». Mais mi ngi wax, xamatul fan la jëm, amatul issue, ndax mbedd bi ko Amadou Ba sol la. Xam nga Amadou da ko dugal, da ko sol ci mbedd 2011 bi rek. Rek Badara taawee ko. Léegi nag Badara bi muy wax, dem na ba benn moment mi ngi wax, moom xam na ne li muy wax convaincreul nit ñi, mais mu gën di ko expliquer. Léegi explication yi mu koy jox nag moo andi muy finalement nag muy dérivé di dérivé ba dugal ci bokkut, jafandu ca garab gee, àndaale ngeer bi, daqaar gi boole ba fu mu ne ko bëcc, xam ne moom mbalit kese la fi andi. Loolu kese mooy wax ci, amul leneen. Man du ma ci dem sax ba ci excès lii du ma ci, loolu kese la. Un moment Badara, Amadou sol na ko ci benn sujet, amul réponse ci sujet bi, ndax wax ji bu baree rek xamal ne su réponse baa fa nekk.
ba ko fa nag Parce que moom Malal la, mais Malal waxul woon.
Non, Malal mu amul argument. Parce que xam fi leen Amadou dugal. Yow, ñun 2011 mu fekk ñu fi. Idrissa Seck, xam nga ñoom lu ñu doon jiiñ Macky Sall, traître la. Ñoom ñii, ñoom Badara, loolu ñu wax Macky Sall traître la.
Badara.
Ndax ñoom jamono boobu noonu dañu doon xeex pour élection yi bañ a am. Macky Sall jaar ni dem campagne yi. Ñoom bu heure bu ñu xëyee joxe rendez-vous place de l'Indépendance, di gërënaat, di gërënaat, di gërënaat, di gërënaat ba timis ñu ñibbee waat.
Macky Sall
Ñoom loolu moo nekkoon seen campagne.
Te jamono jooju Macky mi ngi dem di ci
Macky dem na campagne, Ablaye Wade mi ngi fii, Ablaye Wade mag la, des fois mu génn dem, gars yi wàcce leen centre ville bi, diversion xaw ma. Ñoom loolu ñu doon jiiñ Macky Sall, ñu ne Macky Sall moo nekkoon candidat Ablaye Wade, ndax jamono bi ñu nit ñi di xeex tapet la xeexut, moom mu dem di campagne, ñoom ñu des fi di xeex. Ñoom ñii, ñoom Idrissa Seck ak seen clique gi, ñoom ñi ñu ngi doon waa réew mi, heure bu ñu xëyee def seen convoi, ni la ñuy jaar ak seen affaire yu orange dem ville. Bu ñu demee ñëw, policiers yi, commissaire Arona Sy moo fi nekkoon, ñu koy joorante lacrymogène, lacrymogène yi dugg ci Zawiya Seydi Sidi Hadji Malick, dugg ci kër yi fu ne ñuy jooyante lacrymogène, nit ñi di dee. Waa léegi ñoom seen combat boobu noonu, Amadou li mu leen bëggoon wax mooy ñoom seen combat boobu dafa gën a légitime combat bi patriote di mëne ba andi Diomaye ci nguur gi. Léegi mu sol ko ci mbedd boobu nag, amul argument, mu dugg ca nag. Ba mu soloo ca mbedd ma nag, mënatul dëpp nag, muy dem. Mbedd bi gudd lool, amul issue. Finalement nag moo tax mu wax ba làkk ci wax ci ba déraper, ba wax ci wax yu war wax, wax yoo xam ne bokk woon ci émission bi, ba ne saay. Wax yooyu moo ko andil coow lii yëpp.
Te Amadou daggu ko benn yoon.
Bi mu paree nag, Amadou doggali ko. Ne ko xam nga ay saaga moom du ma la tontu.
Xale sax suma saaga.
Moom kay déggoo li ma la wax, moom kay waa ji da ko écrasé kay. Wax dëgg fa Yàlla, képp ku xam communication.
Muy Badara.
Léegi nag am na ñoo xam ne xamuñ communication, ñiy coow la pour dëgg réer, waaye képp ku xam communication, bu nekkee moom ci boppam, moom Badara xam na tuuti ci communication, moom xam na ni il est passé à côté de la plaque.
Amadou da ko sol ci ab mbedd ba wàññeeku.
Te xëy na Amadou Émission moom Badara bi mu defoon ak Boubacar Camara, xëy na Amadou ci la inspiré wu, ci la basé wu, utiliser xelam, ndax Boubacar da ko topp ci polémique bi finalement pour muy déplacer de part et d'autre, finalement nit ñi neutre.
Effectivement.
Mais Amadou moom da ko cee sol rek, wàccee ko yu mbedd mi, mu dem a dem a dem a dem a dem a dem ba ne je préfère ma taire.
Mais quand même kaddu yi, kaddu yu
Waa, déggoo li ma la wax, man kay bi mu solo ci li ma la wax yi dégg naa la lépp lu mu for après, c'est que day dem. Moom Badara xamul fu mu jëm ci développement bi.
Parce que mi ngi doon répété que répété.
Waaye déggoo li ma la wax, xamul fu mu jëm, te ki muy waxal xëy na mënoon na ko dugalal affaire bi gën a yomb ci moom. Mu wàccee ko mbedd bi, muy dem di dem dégg ci biir dem googu noonu ci la fi wax Ousmane Sonko lu mu ko war ta wax, wax ci patriote yëpp lu mu leen war ta wax, wax ci Waaye wax na ci ba moom kay, déggoo li ma la wax, lam for yëpp àndaale na ko.
wax ne moom ragalul kaso.
Waaye au finish, qu'est-ce que les gens retiendront? Que ni kii da doon saaga kese. Moo tax gis nga souvent boo nekk ci plateau télé, da ngay am capacité d'écoute, am capacité d'encaisser. Yow moom ñaata jàkkaarloo muy toog di dal ci kaw Ousmane Sonko, yow ñu dugalal la benn mbir nga wax ci ba de kon ñi ñoo ko patience. Te moom li muy reproché Amadou Ba mooy daf ko waxal lu amul, te moom chaque jour mu toogal waxal nguur gi lu amul, ci la dëkk. Yow fii ñaata lañ fi wax tudd ko moom?
Mi ngi bëgg.
Ci wax lu amul dong la nag.
Xanaa chaque lundi may indi ko wala chaque.
Waaye déggoo li ma la wax, mais ci wax lu amul kese la, ci wax lu amul. Waaye yow léegi nga ne dañ laa waxal lu amul, ci wax lu goo xam ne ñun ñi fekkee nan ko, yow nga wax cee wax a wax a wax a wax wax ba tooñ ci ay sénégalais, tooñ ci ay père, alors que yow sa interlocuteur mi ngi toog jàggal nga pare mu ne la du ma la tontu.
Ok, mais réaction Bouba Ndour, parce que mi ngi wax que ne propos yooyu li moom rek la engagé.
Man li ma gëm mooy, xam nga li ma gëm mooy.
Mais complicité moo da nga baal ma, parce que présentateur bi aussi, man je dirais que ni complice la. Parce que mënuma concevoir yow nga yor sa plateau, deux personnes.
Lenn de xam naa ko.
Non mais.
Li Badara doon wax Ousmane Sonko, bu ñu ko doon wax Youssou Ndour ñu dagg la. Loolu dëgg la moom. Li Badara doon wax Ousmane Sonko, buñ ko toog di ko wax Youssou Ndour mu dagg, ñu dagg ko, ndax ñoom censuré nañ fi émission moins que ça. Yaa dégg ba li ma lay wax, c'est-à-dire que man, mais man foofu doon du ma fa juger nit. Xam nga du ma fa juger nit? Parce que ñoom ñoo yor seen émission, yor seen concept, yor ñu koy doxalee. Posture bi Badara am, ñoom la neex, moo tax ñu wàcc ko fa. Posture boobu nag, ay nit ay ab mbubu bu ñuy sol la. Birima Ndiaye sol na ko lu yàgg, simmi ko. Cheikh Yérim sol ko, simmi ko, ñu jël ko solaat ko Badara. Ñoo ko bëggee noonu, souci par souci d'équilibre la, amul problème. Mais par contre média bi dafa am engagement yu mu jël vis-à-vis CNRA Ak correct.
ak correct.
Et que média bi moom charte yu noonu da cee war a tënku. Mais comme dégguma institution yi wax, man dama ci, je m'en limite à ça. Mais daal sortie Bouba Ndour bi convaincre ma, ndaxte day bu ko neexoon suba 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 Badara mii du defaat toogaat ci plateau ba di wax. Voilà, mais quand même nañ ko bàyyi mu continuer di wax, man loolu laa gëm. Mais quand même na yem fi mu war a yem. Voilà, mënul toog ci benn plateau utiliser tribune jàmbur di ci saaga ay nit. Man loolu d'accord ma ci, duma ci ànd ak moom.
Mais ministre yi nga xam ne ñoo nekk ci nguuru Diomaye, ministre yi ki ci mel ni Alioune Dione, ministre de la microfinance, xam leen ne que ne moom tant que waa TFM wala ñoom wala ki nga xam mooy ki kàddu gi jéggaluwul publiquement, moom dootu fa demati.
Waaw.
Et que Moustapha Ndiack Sarré génn na di condamné loolu itam.
Décision personnelle, xam ñoom ñëpp ay ministre lañu, mais yoruñu, waxuñu ci turu gouvernement bi.
Non, ñoom seen bopp la ñu wax.
Voilà. Décision personnelle nit ki nag, man du ma ko jouer. Man li ma jàpp daal mooy ñoom seen kilifa la ñu offensé. Xëy na man mii su ma nekkoon ci posture boobu, posture bu lay am, ndax man fenn rek laay kiiwee Waly Diouf Bodiang. Waly, c'est un inconditionnel de Sonko. Ku attaqué Sonko mi ngi sa kaw. Et que moom loolu olof nee na ku ragal ñàkk ragal péete day xañe wërsëg.
Ragal
Loolu ku nekk sa démarche la. Ah, noonu la nit mën a tamit nekk ci Macky Sall, amu ma ci problème ci yooyu noonu. Mais par contre média bi moom dafa war am nu mu war a taxawee, ndax dafa am ay charges yu ko régir. Média bi mun def casting am ci nu mu ko neexee ci différentes personnes yoo xam ne ñoom la soxla pour composer un plateau. Mais quand même, même bu ñooñu composer ba pare, dafa am ci yoon wu ñu war a dem. Léegi nag man, comme man CNRA bi nga xam ne moo tënk ñëpp ak CORED bi nga xam ne moom mooy tribunal des pairs, comme ñoom waxuñu ci, man dama ciy yem ci commentaire bi ma ciy am nii. Léegi beneen autorité wala beneen nit bu jël décision ne dootoo fa demati wala sa nangam doo fa demati.
Loolu ça n'engage que sa décision la, Voilà.
sa décision la et que lu ñu respecté lay doon. Voilà.
Mais Modou.